Wa rahmatullah, sëñ Mor yaa Oustaz, ñu ngi lay ziar. Tey loo ñu indil ci dimanche ji nii, comme raté neen samedi bi, li ñuy indil ci waxtaan?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Gañ, tey ñoo ngi waxtaane Sëriñ Njoogu Fay moom Ami Njaay ak Sëriñ Ilimaan Fay Fatim Ñaaxaan. Sëriñ Njoogu Fay moomu di rakk ci Sëriñ Moodu Fay Fatin, ñu bokk baay, ak Sëriñ Pay Pay, ñu bokk way juru góor te bokkuñu way juru jigéen. Sëriñ Njoogu Fay moomu, soxna Ami Njaay bàyyi ko woon ca Mbaje Njufeen, mooy way juram, mooy way juram wu jigéen. Xaw ma Mbaje Njufeen, xaw ma Paaleen Bal.
Auzu billahi samiil alim mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasati sayatin, auzu bika rabbi an yahdurun. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki lislaam yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen doolee ñaanal rek, comme la ma koy wax rek, tawfeex ak taysiir, Yàlla defal nu ko. Ñu ngi génnoon Baay Sëriñ Fay, di doom ci Sëriñ Ilimaan Fay Fatim Ñaaxaan Njaay. Sëriñ Fay moomu Fatin doonoon way juróom bu góor, doonoon way juróom bu jigéen. Ilimaan Fay doonoon way juróom bu góor. Kon noonu ñu ko baaxoo rek, wéyal càllala gi rek, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla, teg ci Sëriñ Njoogu Fay moom Aram, moom Ami Njaay, ca Mbaji Njufeen. Ami Njaay, sunu maam Ilimaan Fay yoroon ko, Ilimaan Fay Fatim Ñaaxaan. Waaw, kon noonu rek la ñu koy wéyal. Sëriñ Njoogu Fay, ñu gën koo xam ci Baay Njoogu Fay moom Ami Njaay. Sëriñ Njoogu Fay moo jël soxna Naar Juuf. Am nañu njaboot, am na njaboot lool sax, waaye njaboot gi Yàlla dafa dogal kenn ku ciy dund fi mu ne nii amut. Te itam wax dëgg Yàlla dañoo teel a wàcc ab liggéey. Waaye soxna Naar, ci liñ nu nettali, 11 bant maanaam suul na ko, yoo xamante ne mi ngi ko amoon ak Baay Njoogu Fay. Kon ñooña Yàlla na nekk dawal bu yiw ci ëllëg yomal xiyaama, teeru fa seen way jur yooya ak ñi nga xam ne nii ñoo bokkoo ak seen way jur ya. Yal leen Yàlla teral ca kanam yonent Yàlla Daawuda mi nga xamante ne wax nañ ne ñooy mottali yarub gone yi nga xam ne dañoo teel a wàcc ab liggéey. Kon noonu la soxna Naar Juuf ak Sëriñ Njoogu Fay seen njaboot yi noonu la demee. Am nañ 11 bant ci liñ wax, waaye nag am na ci ñoo xam ne nii demoon nañ ba am ay tur ba xaw a dëgër tuuti, waaye Yàlla dafa dogal nekkunu fi ba ñu war leen a xam, waaye nekkunu fi itam ba ñoom itam ñu fekk seen njëriñ. Kon noonu rek la demee. Ba tey Sëriñ Njoogu Fay moomu, moom soxna Ami Njaay ak Sëriñ Ilimaan Fay Fatim Ñaaxaan Njaay. Sëriñ Ilimaan Fay moomu nga xam ne mooy wayjuru Sëriñ Njoogu Fay, mooy wayjuru Sëriñ Moodu Fay Fatin ak Sëriñ Fay Fatin. Waaye Sëriñ Njoogu Fay nag dafa bokk ak ñoom baay te bokkut ak ñoom yaay. Moom yaayam Ami Njaay la tudd.
Sëriñ Njoogu Fay moomu ba tey moo jël soxna Faatu Diop, ñu gën koo xam ci Njole Diop, am ca Bambi Fay. Bambi Fay mi nga xam ne moom la Sëriñ Sang Fay yor ci fii ci Touba Mboussobé, moo jur Aliou Fay mi nekk Fuuta, ñu tudde ko Aliou Fay boroom ñaari leer yi, man ma koy tooñ di ko wax boroom ñaari jéeg yi, moom lañ tuddee Aliou Fay mooma. Am ca itam ba tey sëriñ Bam, soxna Bambi Fay moomu di doomi sëriñ Njoogu Fay, mën naa ne sax moo di ab taawam, moo jur itam Maam Jaara Fay, am kook sëriñ Sang Fay, ñu tudde ko Maam Jaara Buso ba ca Poroxaan. Waaw, kon noonu la. Waaw, soxna Njole Diop moomu, ñii di ko wax Fat Diop, ñii di ko wax Njole Diop, waaye siiw na ci ñaari tur yëpp, ndax noonu dañ daa wax yaa Fat Diop, ñii daa wax yaa Njole Diop. Mu dëkk Mbeji Njuufeen, fa la ko sëriñ Njoogu Fay jële. Soxna Fatou Diop moom ñu koy wax Njole Diop, ba tey moo jur Ilimaan Fay. Waa kër gi ñu ci bari xam ko ci Ili Ndaama mi nga xamante ne moo nekk Dakar. Ilimaan moomu moo jur ku ñuy wax Ndey Njole Diop Fay, xam ne yaayam la ko dippee. Mën nañ ko wax Ndey Fat Diop Fay, mën nañ ko wax Ndey Njole Diop Fay, kon yaayam la ko dippee. Ba tey itam moo jur ku ñuy wax Astu Fay. Astu Fay moomu itam magam la ko dippee. Ba tey moo jël itam Ibrahima Fay. Ibrahima Fay moom mi ngi ko tuddee Ibra Fay borom deux pays ca Parcelle. Am na itam ku ñuy wax Maam Jaara Njaay moom Fay. Maam Jaara Njaay Fay moomu mi ngi ko tuddee itam magam ba tey. Kooku soxna Mariama Jaw mooy seen yaay. Kon noonu la fa demee. Ba tey Ilimaan Fay moomu moo jur ku ñuy wax Sëriñ Fàllu Fay. Sëriñ Fàllu Fay moomu maanaam mi ngi ko am ak soxna Mbeen Njaay, jóge woon Sàkkal, di doom ci Daam Ponkal, Daam Njaay Ponkal. Kooku mooy yaayu Sëriñ Fàllu Fay. Sëriñ Ilimaan Fay te doomu Sëriñ Njoogu Fay mooy way juróom bu góor. Waaw, mbokk yi, ba tey soxna Njole Diop moomu moo jur Astu Fay. Astu Fay moomu ñu ngi ko tuddee sama yaay Astu Fay. Astu Fay moomu moo jur Moor Njaay ak Sëriñ Fàllu Njaay. Ñooñu Sëriñ Mbay Njaay ci njiit mooy seen way juru góor, mooy seen baay. Astu Fay moomu mi ngi sëy njiit ak ku ñuy wax Moor Njaay, ku ñuy wax Mbay Njaay. Mbay Njaay da rakk ci Aale Njaayam njiit, kooku la Astu Fay moomu di sëyal. Astu moomu nag sama yaay Astatu Fay lañ ko tuddee. Daa nañ ko wax sax nen ñaaw, di ko wooyee nen ñaaw ci ay jamonoom, ndax dafa taaru woon lool, ñu di ko wooyee nen ñaaw, masha Allah, laf cat taaru lool, ñu koy woowee nen ñaaw. Kon noonu la demee. Waaw, Astu Fay moomu itam ma doon wax, mère yaay Njole Diop mooy yaay, mooy waajuram wu góor, mooy waajuram wu jigéen, waaye Baay Njoogu Fay Ami Njaay mooy waajuram wu jigéen. Mu doon rakk ci Bambi Fay ak Ilimaan Fay. Ba tey yaay Njole Diop moomu ba tey moo jur Soxna Juuf. Soxna Juuf mooy magu Bambi ak Ilimaan ak Astu Fay, bokk ak ñoom benn ndey te bokkuñu baay. Soxna Juuf moomu ku ñuy wax Mud Juuf, ñu gën koo xam ci lat jigéen ca Njarno, moo doonoon baayam, mooy baayam. Kon noonu la fi tëdde.
Ëllëgee incha allahu rabbi ci kàttu Yàlla mbokk yi, ñu jàllaat ci meneen mag ci waa kër maam Ilimaan Fay ba tey, waaye nga xamante ne mën na ne sax maanaam sëriñ Aliou Fay mi nga xam ne moom lañ tuddee Aliou Fay borom ñaari leer yi, di rakk ci sëriñ Njoogu Fay mii ñu doon waxtaan tey, muy Njoogu Ami Njaay. Incha allahu rabbi bu ëllëgee Aliyun Fay Ami Njaay lan fas yéenee waxtaane. Kon noonu la fi mbir yi di tëdde, ñoo ngi jégglu ñëpp di ba. Waaw mbokk yi, ba tey ñoo ngi jaajëfal sëñ Aliou Ngom ak sëriñ Cheikh Faye Ndaak, ñoom seen nañ leen ñuy wàcc, waaye nag xam naa réseau bi moo xaw a naqar mi wàccagut ci man, waaye ñu xam ne rek maanaam di jéggulu nag ci vocal yi xëy na ni mu demee, ndax réseau bi léeg-léeg mooy bloqué vocal yi ba bi nga mujjee def njëkk a wàcc ba nga njëkk a def, moo tax tegaloo wut, xam naa du tegaloo, waaye sëriñ nga ñoo ngi jéggulu ci liggéey boobu itam. Wax dëgg Yàlla metti na lool, ndax ay vocal nga fexe ba tegale leen day xaw a doy waar, waaye ñoo ngi jéggulu daal bu baax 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 nag. Mun sañoon réseau bi ni muy fee di fees dell, nga xam ne boo wàcc rek mu mën a wàcc beneen topp ca, waaye ni muy ñëwee noonu lool moom ñoo ngi ko jéggulu bu baax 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 baax. Jërë ngeen jëf. Waaw, noonu mu fi tëddee itam mbokk yi, ñoo ngi jéggulu bu baax ci xëy na gàtt ak émission bi, waaye waxtu wi la xataay yi. Kon loolu la ñuy mosle tey ci Sëriñ Njoogu Fay moom soxna Ami Njaay ak Ilimaan Fay ak maam Ilimaan Fay Fatim Ñaaxaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kër gi siyaar naa leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Oustaz Mor, jërëjëf, jërëjëf Fay Biram, kontaanaate nañu de. Waxtaan wi am na solo lool. Waxtaan wi moom dafa baax ci kër gi, ndax ñi nga xëy ni xamuñu woon ñu xamee ci. Waaw, ñi nga xëy ni xaman nañu te fàtte ñu fàttalikoo ci. Bon nag waxtaan wi am na solo lool. Te itam wax dëgg Yàlla, li nga wax rek ndok mënul ñàkk, waaye nag.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Si Cheikh Ndar ñoo ngi fekk ci buntu bi, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di siyaare Oustaz Mor Faye moom moo ci kàddu yooyu mu wàcce léegi. Waa nii rek lu mu ne moo am solo, nii moo gën a ñu di ko dàq, nii moom am na solo lool. Ni ma ko waxee ci bëccëg rek, daanaka nag wax dëgg Yàlla mook sëñ ngañ ñoom ñoo yore émission bi, ñu ci des ñëpp dañuy mel ni man rek daal di déglu dégloo ko jàpp. Waaye comme moom nii daal dina ci pare moom, bu suba sëriñ ngañ war koo dugal YouTube, ñooñu ñoom ñaar ñooñu daal fi ne nii wax dëgg Yàlla ñoom ñoo amee liggéey bi. Waaw, nu ngeen di fexe daal ba tardement yooyu bu amee te ngeen récupéré ko rek, loolu day am solo lool. Ñu ngi siyaare ñëpp, leer na naa ñi di wax dëgg Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah waa kër gi, maa ngi leen di siyaare, maa ngi jéglu nag dama yéex a teewlu vocal yi. Walaay la léegi laa tal sama connexion, ñuy waxtaan ci Baye Ndiogou, di jaajëfal sëñ Mor mi nga xam ne moo taxe woon waxtaan wi, di rafetlu kàddu yi trop, di ko wax ne kontaan nañ ci, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci moom. Yàlla na ko Yàlla fay xam-xamam, yokk kàttanam, ndax ni mu koy defee nii wax dëgg Yàlla mëne wuñ ko noonu, waaye lépp lu dégg ci moom ci ay rafet rafet ak jaar-jaar yu fi jaar dañ ci kontaan. Wallahi ñun suñuy waajur lu ci bari fekke wuñ ko ci ñoom, mais ci yéen lañuy dégg ngeen di nuy nettali ban Jaara fa naw suñ bopp wala ñu xam ñooy ñan, ci yéen leen koy dégg wallahi. Moo tax dañ ci kontaan trop, di leen jaajëfal, di leen jaajëfal. Xanaa suñ moo danga ma ñaanoon soo defati émission ba pare ma dolli ci ay kàddu, mais du sama xam-xam, du sama xam-xam. Maa ngi jégalu nag, te bigam yaa ngi waxtaan sama côté baay, du ñàkk sax ma am lu ma ci mën a dolli tuuti rek, waaye yow yaa ma ëpp xam-xam bi, yaa ma gën a mën a xam, yaa ma gën a mën a nettali, mais dama ci def ak sama yéene rek, sama yéene laa ci bëgg a mottali. Di la jaajëfal bu baax sëñ Mor, kontaan. Di leen siyaarewaat bu baax a baax, di jox ne Baye Ndiogou Faye mi nga xam ne moom la sëñ Mor di waxtaane, Góor gu am fayda la woon, góor gu xoromu la woon, góor gu am fit, góor gu am jom la woon. Loolu noonu fekke ma ko, waaye dégg naa ñu koy nettali ci ay jaar-jaaram ak ay jëfam. Te itam ko amoon relation la ak waa kër maam Thierno, ndax maam naar doon na wax ne sëñ Moodu Moxtaar bu fa daan ñëw di wara fasam, Baay Njoogu ak sëñ Moodu Moxtaar ñoo daan fanaan ci benn lal bi, maam naar fanaan ci beneen lal bi. Loolu wax dëgg Yàlla tawfeex la. Yow mi nga xam ne si sëriñ bàyyi na la xel bu saa bu ñëwee sa kër bokk ak yow benn lal, loolu tawfeex la. Te Baay Njoogu sëriñ bu mag la woon, te loxoom xoroon na trop, ñaan moom Yàlla may na ko ci, te loolu xam nañ ci dara wax dëgg Yàlla. Loo xam ne nit ñi dañ daan jóge dëkk par dëkk di ñëw di ñaanlu ci moom, loolu xam na ci Baay Njoogu. Baay Njoogu nag amoon na njaboot wax dëgg Yàlla, waaye du noonu ñu ci bari dundul. Loolu Yàlla moom muy natt bu ko Yàlla teg. Te Baay Njoogu Yàlla def na li mu war a ci am jaay soxna am na ko, daanaka am na ba ñeenti soxna. Waaw, bi ci njëkk mooy Yaasin Mbay. Yaasin Mbay maa ngi koy dégg rek, mais xam guma fu mu féete wax dëgg Yàlla. Ñaareel bi mooy Maam Naar Juuf, am na njaboot gu bari, waaye Yàlla def dañoo dundut. Ay yaa njële Jóob daa mel mooy ñetteel bi, moom seen njabootam ay njabootam mu ngi fi, mooy ñoom Bambi, Ilimaan Asufay mi neena ñaaw. Amoon na itam soxna suñuy wax yaa ab sa seen, yaa ab sa seen ma ngi mbëje kàdd, moom ma ngi mbëje kàdd ba tey. Amoon noonu doom ju ñuy wax may fay, moom itam daf mel ni dundut. Loola Yàlla nam ci moom. Muy Baay Njoogu ko xam ne daal sunu waajur bu xam ne taxaw na ci famille bi ni kem ni war a taxawe kem te lay kàttanam. Yàlla dafa def nag histoire am ñun xamuñ ci lu bari, ndax lépp ci nettali bi rek la après, mais dégg na ne ay histoire am, ay jaar-jaaram yoo xam ne fulla ak fayda ak jom ak ngor, ay jaar-jaar yu rafet rek moo nekk ci kanam. Daanaka ñun déggun dara lu naqari ci moom loo xam ne buñ ko nattalee, buñ ko nettalee ñun dinañ ci gis seen bopp wala dinañ waye di. Te itam wax dëgg Yàlla sañse ak solo baax xamoon na ko bu baax, dégg naa ko ñu koy wax moom sañse moom dajee tegoon tànkam wax dëgg Yàlla, bëgg boppam, xoromu fu mu waxee ñëpp reeta, lu mu wax lépp day am solo, lu mu wax lépp day am solo, masha Allah. Nit ku Yàlla baaxal la, Yàlla ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Moom moo doon wax ne moom bu fekkee ne day tuxu day dem Tuuba, dañ koy ŋàbbal ay daalam wala ñu koy gunge duñ soli daal, te loolu dëggal na ko ndax bay pay leen ko denc.
Allahumma amin.
Loolu ci gëm sa bopp la bokk ak dëggal sa bopp. Sëñ Tuuba la gëm de, mais gëm na boppam.